Xam nga université moom dafa am ñetti site, surtout Bambey bi, surtout Diourbel bi nga xam ne médecins yi fi la ñuy jànge, ak surtout Ngoundiane. Donc ñun Yàlla def nañu bokk ci kilifa yi nga xamante ne xëy na dañuy jiite université bi. Donc je suis directrice au niveau de l'UFR santé, ah côté santé bi ñun lañ ko jagleel. Léegi bi ñu ñëwee Diourbel, gis nañ bu ñuy romb ñuy gis mbalit bi mu bëri lool. Ñu xool que ni au niveau de tous les hôpitaux, partout au niveau de ce pays, les gens sont en train d'être mobilisés, ah di génne mbalit bi, di set setal. Ñu ne ñun tamit duñu des ginnaaw. Ñun tamit bëgg nañu set setal fi ñuy liggéeyee, parce que fi ngay liggéeyee bu setee dina tax ñëpp kontaan, sawar ñëw. Parce que boo xëyee rek, boo xalaatee mbalit bi ngay romb, mën nga xaw a yoxeexee. Mais boo fekkee boo rombee nga gis garab yi mu rafet, lépp naat, macha Allah, di nga sawar a ñëw liggéey si. Moo tax nag ñu ne ñun il faut que ñu mobiliser wu ñun ñëpp, ah enseignants yi, PATS bi, étudiants yi, mais aussi autorité université bi, donc en passant par le recteur, mais aussi le directeur de l'environnement et du cadre de vie, mais aussi les autorités au niveau de la région de Diourbel, le gouverneur, le maire, ah ak équipe, seen équipe yëpp yi nga xamante ne branche la yoo xam ne ñoom ñoo ko war, ñoo ko yilif, le préfet, ah ñoom ñëpp daal ñu kii ak ñoom, lënkaloo ak ñoom pour jéem a nettoyer fii ba nga xamante ne dina set, pour que ñëpp mën ci, étudiants yi gis ci seen bopp, ñun enseignants yi ak PATS yi ñu gis ci seen bopp, suñu bopp, mais aussi que population bi fi dëkk, ah ñi nga xam ne fi lañ dëkk, ñoom tamit gis ci seen bopp. Mais surtout di rafetlu teewaayu CROUS, parce que bu dee pédagogie am na, CROUS ñi kiy joxe ñuy lekk, kiy dëkkal mu ngi fi. Et donc seen taxawaay rafet na depuis ce matin. Ñi waroon dem Bambey, ñi waroon dem Ngoundiane, ñëpp la ñu mobiliser, bàyyi leen ñu taxaw fii. Le directeur de l'environnement aussi mobiliser personnel am yëpp, waa gox bi aussi mobiliser, ñoom tamit mobiliser wu, étudiants yi mobiliser wu, enseignants yi gis nga leen, ku ci nekk yor sa balai, ñi yor seen pelle et tout. Vraiment ñëpp taxawaay bi rafet na. Ah di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di ñaan Yàlla. Man aw ma lu ma fay, aw ma xëy na kii, mais Yàlla mi nga xam ne moom moo mën fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam, te mu nekk ngën gi pay, fay boo xamante ne ñoom ñëpp nañ ci gis seen bopp, incha Allahu rabi. Di ñaan borom bi rek, ku ci nekk daal bi nga fiy ñëw, soxla bi nga am, xam naa ne ñu ngi ci période tabaski, ñu ngi ci période ñawlu ay yére pour xale yi, ñu ngi ci période lu bëree bëree bëri. Maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla saafara lépp. Waaw, ku ci nekk rek sa soxla, yàlla na ko Yàlla saafara. Lii kii la rek, commencement bi la. Dañu ne nañu defar mu set, parce que boo defaree mu set, ñëpp ñëw jàppale si la. Bu ñu defaree mu set, après au service des eaux et forêts ñëw daal di ñuy defar ay garab. Bu ñu defalee garab comme ça, dinañ gis tali bi, mu ñu xam ne lii mooy tali bi, mooy route bi, ah délimité ko bu baax a baax. Bu ko defee nawet baa ngi ñëw, ñu mën suñu garab yi mën a jóg suqaliku. Ah bu loolu weesoo nag, li ñu gën a bëgg mooy que ni ñu mën a ñu defal tali bi mu doon tali bu dul bu soit ñu def ci latérite, soit ñu defal ñu ko tali bu ñuul kooku comme tali yëpp, xam nga. Et loolu ñu ngi ci yaakaar, wax dëgg Yàlla, conseil régional, parce que xam nga ñoom aussi seen taxawaay rafet na, ñu ngi fi. Ñu ngi ci yaakaar maire bi mu dimbale ñu ci ay partenaire am, ah ak monsieur le préfet, ah waa Ageroute ñu ngi leen ciy woo. Ñu ngi woo aussi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci ay carrière, bu fekkee mën nañ ñu may ay camion wu latérite pour que ñu ñëw sotti ko fi, defar ko, nga xam ne balaa nawet bi di ñëw, incha Allahu rabi, dinañ ko defar ba mu baax. Et bu école di tijji, fekk mu gën a rafet, gën a set, ñu mën a def investissement boo xamante ne utile lay doon, ñu bañ a nettoyer rek bàyyi noonu, ëllëg ñu fekkaat fi ay tas. Et population bi, étudiants yi dinañ dugg waxtaanaat ak ñoom. Bëgg nañ tabaski bi, franchement bëgg ñu kenn jël sa deru xar nga teg ko ci kii bi. Fi mu nekk buñ ko defaree ba mu rafet, xale yi ñëw tabaski seen tabaski, dem ñaani seen ndewenal, du ñu am dara lu leen jàllankoor, du ñu am dëgg, du ñu am xaaxam. Donc loolu daal moo nekk sunu mbébét, ah di ñaan rek yàlla na Yàlla mottali. Léegi comme xam nga ñi lënkaloo bari nañu, ah dañu xalaat rek, xalaat bi ñu dem seeti autorité, ñu ne ñu xalaat bi rafet na. Comme nee nañ ñu rafet na, ñoom ñëpp ñu adhéré, ñoom ñëpp ñoo ci bokk. Wax dëgg Yàlla, xam nga lu kenn mën fukk ko dàq. Tey jii ñi fi taxaw ñëpp, ñi fi teew ñëpp, je pense que ku ci nekk bu jëlee benn ndaw rek boole ko ak autour du CSA et autour du directeur de l'environnement, ñu am benn comité boo xamante ne mooy def suivi bi. Chaque mois dinañ xool bu ñu gisee, et chaque jour sax laay wax, dinañ xool bu ñu gisee lu anormal, ñu jéem ko lijjanti.
Comme ça bu ko defee du ñu bàyyi ba mu yëf bi di nga xam ne daf ñuy ëpp doole, comme ni mu ñu ëppee doole ñu dog ciy jóg. Donc dañ ciy def chaque jour, comme chaque jour ñu ngi fiy jaar. Bu dul vacances te bu vacances yi jotee am na ñuy permanence chaque jour rek, incha Allah ñu def suivi bu ko Yàlla dogalee.